Nañu ànd soppi jikko yi, Sénégal réew jàmm, Sénégal réew jàmm.
Yes, asalaamaaleykum àdduna wërngal képp, asalaamaaleykum Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, kontaan bu baax a baax fekk leen ci seen site internet bii di Yes Kaolack. Fan yi yëpp nag yéen a ngi gis ñuy def Yes Kaolack en collaboration avec IACA. Waaw, lu waral loolu? Ñu nekk ñaari ndaanaan yoo xamante ne nii c'est des gars renommés international, c'est des gars de hors pair et des acteurs très qualifiés. Waaw, ñoom ñoo fas yéene fusionné, daal di booloo doon benn, fas yéene yëkkati cinéma ici dans la région de Kaolack, fas yéene nag créer une maison de production. Waaw, une maison de production, je vous assure, ici à Kaolack, ñu duppee ko Royal Production. Donc les enfants, vous qui rêvez de marquer une carrière cinématographique, daw si leen gaaw ci Royal Production. Nous allons vous former sur les jeux d'acteurs, comment écrire des scénarios et comment faire une très bonne réalisation. Kenn wuute fan ngeen koy fekk, dem leen ci suñu page Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, fépp ci internet foo dem tàppel Royal Production, di nga fa fekk réalisation bu mucc ay.
Je m'appelle Moussa Ndiaye, j'ai 22 ans. Je suis étudiante à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. En même temps, je suis mannequin. Depuis mon enfance, je vis avec ma tante, qui est d'ailleurs ma raison de vivre. Justement, la voici. C'est d'elle que je parlais, ma tante. Elle s'appelle Adja, notre Adja nationale. En tout cas, c'est ma Adja nationale. Car elle m'aime beaucoup et moi aussi je l'adore. Je suis sa prunelle, la fille qu'elle n'a jamais eue. Ce gars-là, il s'appelle Malick. Ii xale bu boo ku jigéen ñépp di wër ndax taaram, mais nag am na lu français di wax: l'apparence est souvent trompeuse. J'espère que bokkut ci clan boobu. Ah, c'est lu ma foog. En tout cas daal, xale bi coofe na. Waa ji mooy Bàcc. Il est l'ami de Malick. Nit ku dëgg te bëgg jigéen, yërëmit jigéen. Moom daal lu tubaab naan féministe, il est de ce genre. Il a une femme te lu dul bànneexu jabaram waxul leneen. Man daal bëgg naa lii man. Ku doon laaj ci Faali Ngoye ngi. Elle, c'est Bella. Moom laa leen doon wax ni c'est la femme de Bàcc. Bàcc baax na lool, mais kenn du moom. Elle gère bien son foyer. Ñoom ñaar daal comme Tom et Jerry. Xam naa yéena ngi naan lu tax ma leen di limal ñii ñépp, waaye ci gàttal ñoom ñi ñoo ëmb histoire bi ma leen nara nettali nii.
Booy ut jëkkër bu ko coppati ne ko ñi ci digg ba na rafet, tudd bàcc na rafet. Ndax ma dégg ci léegi mu génn ñu nga waate yëpp.
La voilà, léegi laa koy wax léegi, xoolal, léegi laa koy wax ci biir. Toog naan leer na ma ni mu fóot genre mu ngi ci ay mélange. Dañuy bàyyi nee naa la manqué, je suis là.
Man naa sa yaram doo ko yëg.
Xoolal, waaw, baal ma bàyyi la.
Non, da ngay jékki-jékki rek génn.
Non, jàpp ci baal ma.
Non, bàyyi rek, dama rek nga toog yow.
Non, da nga may bàyyi ma bàyyi la.
Dama toog waaye. Dama toog rek.
Non, ah, dama la seetaan tamit.
Ah.
Dama la seetaan rek.
Kon andi
xoolal ni nga mel nii, yaa ngi bel nii.
Indi si fa wéy gars yi, kon nga toog sama ginnaaw.
La nga gis.
Waaw.
Dama am ci.
Ah waaw.
Je sais.
Comme d'hab.
Y a pas de problème. Man nag li nga gisee nii. Déedéet, ak ma ko am ni ma ko jàngalee ba léegi nii.
Dara mënoo ko yàq.
Fàtteegu ma ko. Non, fàtteegu ma ko.
Fàtte yow dara yow.
Fàtteegu ma ko ba léegi maa ngi ci.
Mën naa la ko fàtte.
Non, je peux le faire. Quand même.
Yow nii lañu fa wee.
Ah mais mu ngi sax garaawul. Na seet rek moom daal moom. Affaire góor la, affaire armée laa ko def rek. Affaire ma nekk affaire armée.
Moo tax gis naa loolu.
Laay. Mais bébé. Man moo soxla woon sax ñu wax.
Tata, tey ni ma sonnee.
Ah bon, lu xew?
Munoo xam sax ni ma sonnee.
Tu sais bébé, soo gisee man dama la soxla, c'est parce que tey jii nii lu bëree bëree bëri ñu ngi foog dama ñàkk fayda, genre góor buy jàppale jabaram ñu ne dafa ñàkk fayda, genre boobu, te du loolu. Tu vois, vous êtes des femmes, te tamit jigéen matut. Ñun dañ leen indi suñu kër pour jàppale leen, pour ngeen jàppale ñu, ndax sëy du jigéen ki si mooy def, góor da ci participer, c'est normal. Mais le fait nga ñëw di bale, ma ñëw téye kii, su ma fi kenn fee danaan xool jabaram dafa jël te puis or que du loolu.
Dëgg la de.
C'est normal tey ñu dund loolu noonu.
Ci tata, tey sonn naa.
Ah bon? Lu xew nag?
Billaay damaa sonn. Yow daal maa wàcc yàkkamti bëgg a ñibbisi. Ma paan si yoon bi.
Muy wax nii?
Billaay yow.
Oh là là, tu as l'air fatiguée alors.
Yow dama sonn bay bëgg a dee, waaye tata ki ma dépanné rek lu ne la.
Ah, lu xew?
Xale bu booboo xamante ni jantal.
Déggal li muy wax.
Ii, lu ma meloon yëpp kontaan naa.
Salut ma belle.
Ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Ça semble que da nga am fi panne ah.
Waaw, dama ñëwoon ba fii ba côté yi rek ma panne fii.
Ok. Mais lii daa mel ni warul difficile ah, dugal si oto bi ma xool. Peut-être que yaakaar naa dina ko mën a régler vite fait ah.
Waaw, d'accord.
Ok, merci beaucoup.
Yaakaaroon naa que ni si et kese lay yem, waaye yéen man mbaa dama mujjee nopp kii. Déedéet kay xanaa. Eh, waa ji nag dafa boo. Xaaral, xam naa sax nu may def. Sérieux, faa ma woo ko remercier ko.
Ah waaw, il faudra l'appeler alors.
Billaay kii dafa baax.
Mais am na ñu baax de.
Dafa am ñu baax.
Ay yow, kii moom il faut que nga woo ko. Comme ça on va essayer de voir.
Waaw, d'accord.
Ñu remercier ko bu baax a baax.
Après ma passe la ko sax.
D'accord. Est-ce que nekkul coofe moo tax nga giif nii sax?
Non, nekkul lool. Nekkul lool.
Baax na, on va voir.
D'accord.
On verra.
Da bàyyi buuba la. Buuba. Mooy jël. Ay maa reer. Maa reer.
Yaa ngi may fuyal daal.
Ah waaw, loolu nag yàqal sa jabar, yàqal say doom la ñu.
Xam nga rek lu ne la.
Ba mu leer kay. Waaw, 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 waaw naa la baal ma ko, non, jarul kii, baal ma.
Viens là ma puce. Kaay toog nii sama wet.
Faudra être très gentil. Gis nga, loolu moo tax instant bi nga sonnee si mbedd bi, gis nga ku la dimbale. Soo dimbalee nit, ëllëg boo nekkee si jafe-jafe, Yàlla dafay ñëw, d'accord? Moo lay wax nga bàyyi ko xel de, ok? Conseil la.
Waay.
Waaw, pare na.
Kii lañ la wax nga ñu tuur mbalit yow.
Non, poubelle moo nekk nii, poubelle fa nga ko teg.
Déedéet, fii fu ñu tuur ceeb bi. Dama jël mbalit bi nga ñëwaat.
Mbalit bi lan?
Dama jël mbalit bi nga ñëwaat, aw ma temps.
Non, grave.
Waa kay, dama lay ñëwaat.
Nii nga doon dëkkee man quoi, yow ñoo blagué genre, tu vois.
Chéri, bëgg naa la rek mën na seral xoolam, dee ko ko wax nag ndax loolu baax na. Singiri taare nga singiri taare, jëlul lu ndaare, doo mës a jël ndaare. Jigéen yow mi.
Non, temps mu ngi fay, mu ngi fay.
Ah, fay bu ndaw rek.
Te oh non, mu ngi fay, man xam naa ne mu ngi fay.
Fay bu ndaw rek, Fall, yaa ma gën a leer.
Dégg nga, ah, Bella fi ne, Bella, non, Bella fi ne tamit.
Waaw, Bella yi, waaw, man tamit am Bella lay wër. Waaw, instant bi.
Yow yaa bëggul topp xale yi, xale yi da ngay wut kenn nga toog mu defar la, yaa ma gën a xam, mais yow booy, ah, nga parewul dara.
Pare naa quoi, parce que fii affaire bu jotee yomb la rek.
Quand est-ce?
Day jot yomb.
Jox ma jour.
Saa yi am na appel allo.
Wax rek.
Allô?
Allô?
Ça va?
C'est qui?
C'est Moussa.
Moussa. Ça va, Moussa?
Ça va bien, et toi?
Si loo ne ba keroog sonn ci yoon bi?
Non, même pas.
Ah ok, sonn la. Ok, loolu c'est bien.
Ouais, ça va, moo tax ma ne xaaral ma woo la pour remercier la.
Non, loolu jaru ko woon parce que tamit mu lay dimbalee tamit ak ni mu fa demee noonu, c'est parce que dara quoi.
Bon, ça te dit que demain ma invité la, comme ça ñu toog changer gën a xamante.
Ah, dama bëggoon invité sa kër. Ah, loolu du problème, xam naa d'ici demain après demain dinaa disponible ma ñëw.
D'accord, après maa ngi lay envoyer sama localisation.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci. Ciao, ciao.
Ok, ciao, ciao. Merci beaucoup.
Ok, bye.
Waxaguma mu naan may Moussa, maa ngi wax léegi pareegu ma sax, mu naan ma kañ ngay takki nag.
Non, bu ñu noonu mooy li ma lay tegal, maa ngi doon wër. Peut-être que mën na nekk Moussa ah. Moussa mën na nekk jabar.
Kon mën naa jàpp.
Parce que le fait que maa ngi koy dégg nii première fois, invitation dugg na, invitation bu duggee amul mën a dugg parce que man xale ah mën na ko demee ah commencé na jàpp sama coppati quoi, ñii yëngal sama.
Xale da laa jël nii.
Non.
Tipse nga.
Non, man moom tipse naa mais nag.
La voilà, ay sama xol seet na de.
Ah non, tipse naa pour le moment quoi, parce que xam nga rek man moom.
Comme d'hab.
Tey waaw, nu mu fa demee noonu la Mën na dem mais li ma la wax moo ci nekk quoi.
Comme d'hab.
Xale bi moo seetee moo ko benn yoon lañ gisante quoi, barki dem mi ngi def invitation.
Ah.
Invitation bi lu ne mën na ci dugg. Yaa ngi ma topp takkal takkal, peut-être que sens ñëw na.
Ah waaw, mën nañ ko yaakaar.
Sens ñëw na quoi.
Mais da nga war a changer quoi, da nga war a changer ñëw takk Ñëw ci li ma ne, ñëwal ci li ma nga xam li affaire bi mel, nga xam kër nit mel.
Oui, changer.
Ça va, ma sonno si yoon bi?
Non, non, même pas, dama topp localisation bi juste ah.
Waaw, fii jafewul xam sax.
Non, même pas, pourtant xaw na ruxe mais tuuti rek.
Sinon ça va?
Ça va, oui, ça va.
Yaa ngi cool?
Ça va, maa ngi sant rek, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Gis nga, depuis loolu gisante wuñ, moo tax ma ne xaaral ma invité la, comme ça ñu gën a xamante.
Je vois, je vois. Mais seen kër gi wér na de, yow kese yaa fi nekk?
Gis nga de, man ak sama tata bi rek ñoo fi ne. D'ailleurs sax keroog maa ngi koy wax say wax, xam naa après dinaa la ko présenter.
Ah ok, defal loolu, defal loolu. Au fait, bon, tu fais quoi dans la vie?
Je suis étudiante. D'ailleurs sax j'étais la Miss Kaolack 2020.
Ah bon? Non. Je ne suis qu'un simple businessman, je fais des business partout au Kaolack, je vends des terrains, j'ai des boutiques. Je me concentre sur mon business.
Ah d'accord, je vois.
Ah bon.
D'ailleurs xam wala sama tata bi war na pare.
Mënuma laa fi waay waay, mënuma laa fi sama jigéen, tu m'as donné la vie. Mënuma laa fi i waay, mënuma laa fi.
Salut.
Salut maman.
Comment tu vas?
Ça va tata, Ça va, ça va.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Ça va bien.
Ça va, j'espère que kii yëpp mooy sa tata bi nga wax ni nga nekkal.
Waaw, mooy tata bu baax.
Mooy Malick.
Ça va?
Ça va bien.
Ah, moom la fois passée moom nga ma doon wax.
Waaw, moom la kay.
Ah, yow yaa doon dimbale sama doom ji.
Ah non, mënul woon ñàkk parce que tamit boo gisee ni ko soxla aide, dimbali ko parce que àdduna ñun neen la quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, ba noonu nekk man maa soxla aide, damay dimbali.
Dëgg la.
C'était ça juste hein.
Dëgg la, keroog bi ma ko waxee dama kontaan trop. Ki moom sama princesse la. Yow tamit def nga geste bu noble.
Non,
Góor day am yërmande si jigéen.
Waaw oui. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñun ñëpp la war ak être humain yëpp. Wax dëgg Yàlla boo gisee bon koo mën a dimbali nga dimbali ko.
Waaw, c'est normal,
Man leer na ma ne man nii su ma amee dimbali ci soxlaa dimbali ci moom daf may dimbali.
Dëgg la, dëgg la.
C'est ça.
Effectivement, Allez, toogal, mets-toi à l'aise.
Ñoo ko bokk.
Xam naa après dinañ gën a xamante.
Ok, merci beaucoup. Incha Allah dinañ
Toppatoo ko bu baax, dégg nga.
D'accord.
Allez, à la prochaine.
Non, yow sa travail moo la dàq fuuf vraiment barki.
Yow bàyyi tooñ waay.
Non, xool naa ma xam ne moo la dàq, moo la mën carrément, carrément, amoo dara, kii moo la gagné billaay wala.
Xanaa gisoo ko.
Non, moo la mën. Je te jure, moo la mën. Non, kii gagné na de.
Ah mooy yéeg yéeg suñu xol yi daal yéen a koy féexal. Suñu xol yi daal yéen a koy féexal.
Donc xam naa man sama heure li si des bëreetul, mais incha Allah.
Non, doo toog ba si kanam.
Non, parce que xam nga rek activité yi dafa bari, xam nga businessman du am jot quoi, yaa ma gën a xam.
Eh, bul yàq waxtaan bi, toogal ba si kanam.
Non, après Xam naa dinaa la invité beneen yoon, beneen yoon boobu man maay jël samay décision, maa lay invité sama bopp te bu boobaa mooy dàq ni incha Allah.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Ok, nañ def noonu.
Ok, merci beaucoup.
Ok, kontaan naa vraiment.
Oh, comment ça va?
Tata, Ça va.
Comment tu vas?
Namoon naa la.
Ah, foo demoon?
Dama génnoon.
Ah, yàgg nga de, bu ba tey maa ngi toog ci xaar man.
Gis nga de.
Toog naa xaar la ba sonn, woo naa la sa portable xanaa dafa fay.
Ça va, waaw, sama téléphone dafa fay.
Oh bébé, tey journée bu soof bu métti laa am tey.
Ah bon?
Dama sonn, dama sonn. Mais à part ça, fi nga génn baax na.
Dangay wax rek.
Non, fi nga génn baax na trop. C'est
Ba maquillage ban lay laal.
Yow yegsi na.
Dangay wax rek.
Mu ngi nii may seen. Ay baax nii de.
Te nga maa defal li nga ma daan defal.
Comme daf bien la. Yow jël ko ba yow barki Yàlla yow.
Dañ koy judduwaale.
Yow bandi nga.
Bonsoir.
Bonsoir.
Jigéen ñi la couple.
Eh frère, naka la?
Kii Yàlla nii.
Yaa ngi baax. Ah, yaa ngi
Waaye da ngaa war nag di sol sa verre ñuul kuku.
Dégg nga waaw, dama sonn bu mu doon talu ko sax summi.
Day doon
Waaw, mu doon sama métti.
Gis nga ko, talu ma ko sax summi ndax sonn.
Mais naka yéen a si jàmm.
Foo nekkoon ba heure bii, Moussa?
Eh tata, d'ailleurs sax tey nouvelle bu neex laa la indi.
Nouvelle bu neex.
Devine.
Sérieux? Da nga am bourse pour jàng à l'étranger? Ne me dis pas que c'est ça.
Waxuma la ay waxi jàng nag. Nouvelle nga naan ma ay waxi jàng.
Oh, pour man loolu dara dàq ko di.
Moo Malick laa àndaloon. Mu def ma demande en mariage.
Quoi?
Te nangu naa.
Moi, je rêve ou quoi?
Ah, pourquoi tu rêves?
Mariage.
Tata, man ak moom dañoo bëggante.
Non, non, parce que soo xamul ni mbëggee doo gis kenn koo xamante ni for ko ci mbedd mi, soi-disant daf laa dimbale, xaw ma lu réparé voiture, xaw ma réparé Jakarta. Nga ñëw naa ma ay def maa def demande de mariage, relation boo xam ne matul sax un mois. Tu penses que ça c'est de l'amour?
Tata, ay xamante yu yàgg yi yëpp, loolu yëpp.
Non, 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 non.
Loolu yëpp
Déglu ma, eh, écoute. Loo ba sa bëgg-bëgg naa ko, mais instant bi moom je refuse catégoriquement. Est-ce que tu me comprends? Xam nga, dégg nga bu baax li ma la wax.
Waaw, bëggante.
Non, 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 tais-toi, non, tu m'écoutes, tu m'écoutes. Là, je ne te reconnais plus.
Frère, si loo ne?
Comme d'hab, dara du changé.
Dara changé.
Bilaay, du ñu
def changé nga ñëwee rek bokk sa jeeg toog jàpp sa ñam.
Dégg nga li wax.
Yëgoo benn coono àdduna.
Ah, chaque jour ma wax la ko, wutal xale yu bëri gisoo lii. Bu koy wut di dem fenn tamit.
Justement, ci laa doon bëgg a ñëw, mais dama avant tout. Waxaguma sax nga ñëw di ma dugal si di ma wutloo. Chaque fois yow benn mot nga am boo may jox.
Ah, c'est normal tamit, ñoom man ak yow depuis enfance bi léegi.
Waaw, mais nga takk matul sax ay kii nga may ngay dosé. Mais justement moom laa doon wax di si de. Li ma fi indi nag samay tànk tey loolu la.
Ñaaw.
Juste annoncé la sama mariage.
Mariage.
Bientôt.
Ah.
Ay xew la.
Tu blagues ou pas?
Non, wax naa la fi.
Non, dis-moi, non, dis-moi, da ngay blaguer ou
Bi ma fi mujjee lu ma la wax, maa ngi wër gis naa.
Enfin.
Xaaral ma dem wëri sama tissu yu bees yi kat, gëj naa leen sol.
Tata, man ak moom on s'aime.
En plus, tu me regardes, tu me dis tata, man ak moom on s'aime. Tu penses que ça c'est de l'amour? Écoute-moi, yaa ngi def erreur. Le mariage c'est sacré.
Tante, bëgg naa la trop, bëgg naa lu la neex aussi, mais li nga wax ni amu fi place te bëgg naa ko te dinaa sëy ak moom muy neex ak muy naqari. Waaw, muñ sëy dinañ xamante tata. Yow, n'est-ce pas, waxoo woon maay sa princesse, lu ma bëgg bëgg nga ko.
Ça c'est vrai. Te neexuma sax nag may lever sama voix si yow.
Dama lay féliciter le fait nga am initiative bi nii bëgg a dugg ci lii nii ngay wax nii. Genre xale nga comme man, ñun ñaar fowandoo depuis enfance ba léegi, maa ngi nii ak sama soxna. Xëy na tey la ko Yàlla dogal ci yow. Dama koy nangu sax maa lay blague di sonal naa la defal defal, mais tey la ko Yàlla tudd quoi. Mais nag ak prudence ak tamit compréhension bu doy, ndax xam nga rek jigéen moom mooy loolu matuñ.
Mais gis nga àdduna nit dafay tey te ku la mag ëpp la ay sagar. Fais très attention. Góor ñi ñoom ñëpp ñoo yem. Il faut apprendre à connaître la personne bi ngay fonder sa famille. C'est très important.
Malick, il est Différent.
Il est différent.
Oui.
Tu rêves de beau. Ça voit que tu rêves de beau. Neex ngay rek jiitu ba jënti ko. Ngossane, reviens sur terre. Te da ngay bajantiku nii.
Tata, man dama laa wax ki ma bëgg. Nga ma bëgg, damaa bëgg nga may ma ki ma bëgg. Malick laa bëgg, moom laay sëy.
T'es sérieux?
Malick laa bëgg.
Yow li sa jàmm la.
Mais daal li ma lay conseillé mooy que entre frère et frère quand même, mooy soo ci duggee daal, comme li ma la wax léegi, avec prudence, xam nga, di dimbalante moom, di leen comprendre fu mu toll, ndax c'est la vie de day métti, sëy yombul, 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 donte ñun moom car macha Allah jar nga wax, mais nag yombul daal. Il faut tamit nga am tuuti bàyyi xel di dawal lu bari.
Waaw, nee nañ ku la jiitu si néeg bu le moo lay wax nooy toogee quoi.
Waaw, loolu am na.
Jël nga may xool kay, man kay damaa jommi si yow fu mu toll nii. Man kañ nga am bii yow bët mbosaan jooy toll na la foofu. Waa noppi, waa noppi, jeex na. Waa noppi, waa noppi, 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 jàpp am naa la fi noppi waaye doy na, doy na, doy na. Yow yaay sama point faible, yow yaay sama karaw bakkan. Ah, lu la laalee, lu la ma laal rek ma jooy. Quand je te vois pleurer, moi aussi j'ai des larmes aux yeux. Waa jeex na, waa jeex na, doon sa loxo, doon ma tàmmee, waa jeex na yow tamit.
Mun nga ma ko may?
Waa jox ma sa loxo ba pare.
Mun nga ma ko may?
Waa doon ma tàmmee rek. Toll na la foofu. T'es sérieux? Tu l'aimes à ce point? Loo bëgg bëgg naa ko. Mais j'espère que tu as fait le bon choix.
J'espère.
Il n'y a pas de j'espère de.
Dinaa ko wax mu ñëw fi, comme ça ngeen gën a waxtaan.
Comment vas-tu nag ci journée? Merci. Ça va et la journée?
Ça va bien.
Tout va bien.
Ça va.
Oui.
Naka sa journée?
Ça va un peu dire là.
Xam naa sonn nga de.
Non, un peu xaw naa sonn mais jar nga woon nañ liggéey teral leen loolu lañ fi am.
Xaaral ma ñëw may la ndox.
Waaw, ok, boo defee loolu naa ci kontaan.
Ba benn bés sama téléphone sonné ci wetam fu ma nekkul, mu daldi wuyu jot baatu góor.
Yow dama profité de la vie quoi, jékki-jékki dugg ci ay mariage programmé ma foog ne loolu àddina. Non, tu te trompes.
Ci la commencé yuuxu nag di ma saaga ba mujj ci.
Moussane! Moussane! Viens là. Mais Moussane, yow yaa may def ni yow. Yow man ngay traité comme ça. Yow man ngay trahir. Ay yow liñ dund ak fi ñu jaar yëpp.
Yow lan moo xew?
Yow xamoo li xew. Déglu ma ak samay déglu ma ak ñaari mbokk ma wax ak yow.
Wax ma lu xew, man lii du ma ko dundee.
Yow man ngay trahir, man ngay trompé, di ma trompé ak beneen góor, ma dégg li ñuy wax yëpp yëpp.
Beneen góor.
À chaque fois yow man ngay trahir. Ak liñ dund ak fi ñu jaar.
Taxawal nga wax ma nga expliqué ma ba changement bi gaaw na li.
Non, même pas.
May ma ndox ma ñëw di la defaral ndox nga ñëw di wax lii.
Chaque fois Non, même pas. Parce que li fi nekkee woon da nga nëbb du ko sonn, mais instant bi da nga feeñ. Amatoo looy nëbb, jeex na tàkk.
Yow xam nga lan la léegi sax dafa doy.
Man damay wax nga may répondre.
Waaw.
Man du ma wax jigéen du ma tontu yow. Je vais te montrer qui je suis yow.
Jigéen yow mi bul jooy, jigéen yow mi bul jooy, jigéen warul di jooy, bëgguma ku leen di doore. Jigéen warul di jooy, bëgguma ku leen di doore. Mën nga am yow mi lu ne, mën nga am yow mi lu ne, mën nga am yow mi lu ne, yow dara mënu la fay. Jigéen yow mi bul jooy.
Non, dama ko cos noonu rek, dama ko bëgg déglu.
Waaw, jox ma saabu.
Waaw, jox ma ko ba pare. Ak bëri kersa nag. Baal lii, baal waane gi, wëyal rek, wëyal.
Booy ut jëkkër bu ko coppati ni ko riif sa digg ba na rafet te tudd bàcc na rafet.
Loolu neex na de.
Waaw, gis nga.
Xam nga ne may naa la ay junni.
Warul di jooy, bëgguma ku leen di door. Mënuma laa fi waay waay, mënuma laa fi.
Frère. Yow.
Sama
Ah, yaa ma fekk maa ngi ci de.
Tu m'as donné.
Ça va. Yaa ngi
Ah, mu
Mënuma laa fi i waay, mënuma laa fi yow.
Yow doxee nga kii de.
Gone màggee fa la si ah
Yaa ngi toog si yow.
Frère. Kaay nii balaa ci ñu la. Yéen ñaa ngi fekk ñu ngi seen bopp. Waaw, yaa ngi daal de, da nga marié wu rek bàyyi ma quoi yow.
Waaye sër nekkuma ci dara.
Li nekkuma ci dara.
Nekkuma ci dara.
Lu ma marié nga nekkuma ci dara.
Maa ngi gisoon woon froissé. Li fi nekkoon ak li fi nekk léegi bokkul, billaay wallaay.
Li loolu.
Changement bu gaaw. Bu gaaw a gaaw, billaay wallaay. Koo xamante ni ni mu mel au début ak ni mu mel léegi, man boo xam comprendre wu.
Kan ngay wax ni?
Mosaan.
Taw Mosaan yow.
Sama mosaan man. Moo indi ay tànk bu kii commencé appel guddi suba ngoon, may jël ay appel ba benn góor dem ba au moins ma menacé. Bon, te début gis nga ni neexoon, amoon na jox ma ay bien, jox ma léppam. Gàlle bi lépp nice, mais mu jékki-jékki di changé. Léegi mais sax dama ko dóor dóor métti dem. Dama ko dóor ba kanam yëpp ay cicatrices la.
Dóoru la. Yow yaa dóor Mosaan.
Man maa ko dóor dóor métti.
Yow yaa dóor Mosaan yow.
Man maa ko dóor.
Non, non.
Nangu mu def yow da ngay xëy di door ay jigéen de.
Ni door a
Tu penses que naa la jàppale ci li nga ne nii? Du ma la ci mës a jàppale ndax li nga ne too ko fenn.
Parce que yow tapet nga, góor bon bon nga.
Comme tu veux, mais ak lu mënti def da nga ko war a comprendre ndax jigéen matul, dañ koy comprendre. Yow ñu ngi lay bëgg ba ñaata lan la amoon, lim yor yëpp li ko tataam jox yi mu dagg lim jox la. Wala da nga fekk man fekk ma loolu, da nga faa ne man maa dem ñaani ji Mosaan.
Booy.
Ah man.
Maa ak yow bokkuñ.
Amul maa ak yow.
Bokkuñu.
Bàyyi su ngeen waxee dëgg nga amul maa ak yow bokkuñu.
Wala man ak yow suñu waxtaan mun ko ne quoi, xool dama nga def sa liggéey.
Comme tu vois.
Après nga defar sa néeg, nga defar sa lal man.
Su la neexee bu soobee sa bu fi ñëwaat yow nga toog di jóg maa ak yow bokkuñu.
Demal nga fóot te bale.
Mais xam nga tey li mu def nii, man su ma doon sama genre am damay ne appuyer ko, mais appuyer wu ma te dama ñëw défendre jigéen ndax mooy yoon. Ki nga xam ne dafa bàyyi ndeyam ak baayam ñëw sëy sil la, kooku ñëwul pour nekk mbaam ci yow, kooku dafa ñëw rien que pour aider la ci kër gi. Mais nag nit ñi ko jàppee noonu malheureusement.
Kii de daa am sens sax, mosaan sax moom dafa rek.
Mais jot.
Xam naa ne bu nekkoon man la du wax mu koy diri ba Tamba xoos bopp bi si tali.
Moo tax man lu ma la doon. Mais ah nañ fàtte loolu.
Non, yow sax Sauvage yow vraiment yow tamit.
Nañ fàtte loolu, garaaw.
Yow moom da ngaa galant comme
Man aba naa dem jéem a gis Mosaan sax.
Ah.
Bilaay.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Qu'est-ce qui se passe?
Ça va, dara.
Man ngay woo boobu ba tey jëloo, dama jaaroon sama benn copine nii.
Non, dara, dama xaw a feebar rek.
Mu yóbbuloon ay ñaw et tout. Donc nee dafa ne dafa perdre sa mesure, donc je me suis dit attends ma jaar fi jëlaat sa mesure et tout, woo naa la ba sonn.
D'accord, du dara, dama xaw a feebar rek moo tax ma toog nii di seetaan télé.
Lu may gis nii, c'est quoi? Attends. Attends. Tu me caches quoi là? Ii yow lii lan la? Ih sigil ngi ko.
Ci tata, lii du dara.
On ay dóor laay gis nii wala lan laay gis nii?
Lii du dara, juste que dama jote woon ak Malick rek. Mais du dara, ça va.
Dangaa jote ak Malick? C'est lui qui t'a fait ça?
Non, du dara, xam nga rek.
Daf laa dóor ou bien dangaa gaañ? Lii moom du ay dóor, ay loxo laa gis nii, ay traces. Nii de defal nii yow koy fu mu toll nii muur gi moom dindi ko nii ndànk def ko nii. Ah waay ndaw Samba, yow yaay ñàkk fayda dëgg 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 dëgg, une princesse comme toi ngay xoole xaw ma Malick la, xaw ma Samba, xaw ma Paate, mu lay dóor di la def nii. Yow Ngosane, je me suis battue corps et âme, sans répit et sans relâche pour te mettre dans des très bonnes conditions. Yow ma maye la nga toog ñu lay dóor. Yow fan nga gisati fu ñu dóoree jigéen léegi? Gisati nga loolu? Jigéen ñi dañoo am seeni droit. Yaa ñàkk fay, yaa yay sëkk. Anamu moom avant loolu sax taxawal, romb naa sànq sa oto moo yokk tax sax nag ma jaar fi.
Sama oto man?
Waaw, keneen moo ko yore. Ana oto bu ma la jëndaloon, foo ko dugal?
Non, oto bi Malick moo ko doon dawal temps yii.
Déedéet, Malick moomu ko. Am naa ci ay information yu leer nañ, Malick moomu ko. Xam nga lu ñu def, mosuma laa dóor nag, waaye de danañ jote tey de. Où est ma voiture?
Oto bi Malick moo ko doon dawal.
Déedéet.
Xam naa mu ngi si moom.
Déedéet, Malick amul oto bi, dafa jaay oto bi.
Soit xaritam yi yore ko rek.
Arrête de me mentir. Moussa, mosuma la yore ay fen.
Pourtant fen.
En plus tu me mens, tu me regardes les yeux dans les yeux. Eh, ce que nga xam boo nëbb, man sa tante la, sa xarit la, sa yaay la, maa la yar depuis toute petite. Ku la door? Malick?
Kaa wax nga dëgg kay. Depuis ba mu sëy Malick ba léegi aw ma jàmm si kër gi. Chaque jour suba ngoon mu ngi may dóor. Te Malick sax day doxaat taxi. Tata Pilar, xaw ma lan laay def.
Calme-toi. Malick moom dootu la dóoral te j'en suis sûre que oto bu ma la jëndal daf ko jaay. En plus ndupin di bay baabun di dundee, ma jëndal la oto ma koy jaay. On va voir. Ma di ko woo jëlut, xam na li mu def moo tax jëlul. Yow moom suñu problème man ak yow après dinañ ko régler. Moom je vais l'appeler, dinaa ko wan ni ko jigéen kenn du ko dóor ci mim réew, dootu la laal te abadan daayam parce que dootoo nekkati jabaram. Suba su ma xëyee lépp loo fi am dinaa ko jël si, leer na. Bu dee man dama laa jur pour ñu lay dóor en tant que une princesse, ngay xoole ñu lay dóor, ñàkk fayda ba dee. Prépare-toi de, demain tôt le matin 7 heures dinaa la jël si, leer na. Moom xaaral ba ma jàpp ko rek muy mel ni géej gi noonu.
Ak lépp lu mu ma def, ma toog muñ, gëm ni taaru jigéen sëy la te dina mësa jeex. Sama tata bi ñëw na wax ma bañ, Siisu ni naa toog muñ.
Léegi yamatoo ci ma wax ngay répondre. Léegi da nga uti renfort. Sa tata man lay oo di ma menacé, di tudd ay police, ay gendarme, na dem fu ko neex. Maa jaay sa oto, maa jaay say bien, yow sax dama lay jaayaale ak sa tata mu jeex.
Muy yéen yow xam nga lan laa lay gën dafa sax.
May jeex benn yoon day jeex, bu ma waxati nga may tontu, sinon fii laa yow ana.
Waaye nag lu Olof Njaay naan bët su rusul toj. Français ni ko toute patience a ses limites. Ci noonu laa décidé fippu kat, ndax kii ma gis nii su ma seetaanee mu rey ma.
Jigéen warul di jooy, bëgguma ku leen di door.
Fi mu nekk nii doole seytaane mën na ma ba ma rey sama jëkkër. Fii yépp nag mënoon nañ fee bañ a egsi, ndax kat bëggante woon nañ trop, waaye comme on le dit si bien, on ne connaît jamais une personne assez. Tey nag su ma teeloon a woon lii duma dugg ci moom. Fu mu nekk nii lenn rekk laay regretter mooy de l'avoir connu, mais pas li ma ko tëral fii. Waaw, et si c'était à refaire, je le referais, ndaxte jigéen du objet, du animal, c'est un trésor tellement précieux.